Waaw, sama gars yi, ba léegi nii fii si RSTV, tey nag dañoo bëgg xam gars yi nan lañ xalaat si CAN bi ak seen gis-gis instant bi ne ci loolu lañ nekk fii si RSTV. Ñu dugg si biir MBS, xool gars yi, fekk sama caméraman bi. Sama gars yi, naka mu? Yéen a ngi si jàmm ba saa? Naka mu? Baa ngi si jàmm. Bëggoon nañ xam loo xalaat ci CAN bi ak final suba bi.
Waaw, final bi, jéem a farlu rek kaa kan match yi passé rek. Waaw, loolu lañuy ñaan quoi. Waaw, bañ li ñu daloon 2019, 2019 ba ñu dal rek, waaw.
Waaw, suba match bi, dama bëgg nga wax ma score bi, ñaata nga xalaat?
Score bi, Yàlla mun na def tamit ñu, mooy loolu, suñu xalaat dépassé suñu njorto quoi, mooy loolu. Voilà, mun na dem comme match bi daal moom dina métti trop parce que Mohamed moom tudd Sadio Mané la ak Mohamed Salah. Voilà, kenn ku si nekk moom saa du yomb quoi. Sadio Mané du may Salah dara bu soobee Yàlla, voilà.
Kon daal suba daal nan nga supporter daal?
Waaw, bu baax kay. Ah, gisoo sama yaa ngi nii, ñu ngi nii sama sac, mooy loolu.
Kon daal Daal pour floquer si waale.
Voilà. Ñëw floqué si waale ak am gars yi may dóoral en même temps, mooy loolu. En même temps sama bopp, voilà, pour rek Sénégal quoi, incha Allah.
Derrière les lions daal.
Tout derrière les lions.
Dafa leer. Comme sama gars yi, yéen a ko déggu naa, ñu dem xool ji keneen fii. Issa.
Waaw.
Ñu ngi siyaar.
Dama doon lekk de.
Naa da nga doon lekk kay.
Naka
lañ la fekk instant yi, xam nañ ne liggéey bi tànc na.
Waaw, gis nga de.
Waaw, bëggoon nañ xam nag lan nga xalaat si suba si match bi ak CAN bi, lan nga si xalaat suba si match bi, si Lions yi, xam nga li ñu nar a taxawoo Lions yi ak lan nga gis instant bi.
Waaw, comme ni nga gars yi di waxee rek, comme dañoo manqué pour wuti ndam li, dem jusqu'au bout rek, joxe lépp. Xam naa suba moom victoire bi lay gën a leer quoi.
Ñaata nga xalaat?
Mais 2-0 moo.
2-0 yu leer.
Amul xalaat.
Ko naa dugal.
Loolu dina doy waar nag, parce que gars yi duñ leen tëj bu leen waxee seen tur yi. De toute façon daal, un premier mi-temps, deux, xam nga rek, deuxième mi-temps après muy 2-0. Ñu jàll si leneen.
Yéen a ko déggandoo, deux la joxe moom. Ñig.
Sama gaay ngi.
Ci loo ne?
Lépp jàmm.
Loo xalaat si ma si suba bi?
Waaw, li si ñëpp xalaat rek, ndam. Waaw.
Da nga gis ne daal suba daal ndam daal.
Ndam kese, amul leneen.
Kon daal instant bi daal clients yi aussi tamit ñëw nañ wuy si, dafa mel ni de.
Client yi ndam lañu am ñoom it. Xam nga ndam mooy xeeñ, moo tax ñëppay ñëw.
Ñaata nga xalaat?
Man victoire rek.
Victoire ñaata?
Ñëwee baax na.
Mu ñëwee baax na.
Waaw.
Doo wax score?
Non.
Sëñ bi, waxal score.
Non, àdduna wóorul. Kenn xamul.
Xamoo kuy dugal aussi?
Non, xam naa kuy dugal, mais dama ko wax ba match bi jeex suba ma wax la lépp.
Yéen a ko dégg naa, saa yi nee na xam na kuy dugal, mais suba la koy wax. Waaw, ñu dem xool ci keneen. Kilifa gi, naka mu?
Waaw, sant da ko.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax.
Loo xalaat si ma si suba bi?
Gagné. Jeex na tak.
Amul leneen?
Amul leneen.
Ñaata score?
Comme gars yi ni nga ko waxee, xam nga fi ñu toll, buur bi wax na. Nee na deux la. Kon nañ jàpp ne deux la rek.
Noonu lañ nar a taxawoo li.
Xam nga àdduna jàppal ma jàpp day doxal mbir, kon nañ jàpp ñoom ñu jàpp.
Lan ngay wax supporter yi suba?
Bon, maa ngi ko doon benn tous derrière si Lions yi quoi, ñun ñëpp si ginnaaw quoi kese mu.
Yéen a ko déggandoo, ñu dem xool ji keneen. Ay cop sama gaynde nag, sëriñ bu mag baa ngi nii, sëriñ bu mag bi. Kii mooy sëriñu, mën naa ne uyu ma, uyu ma, bala ngay lekk da ngay uyu ma, uyu ñu fii. Sëñ bi, naka mu?
Waaw, maa leen ziar.
Ñu delloo ziar.
Di la màggal. Waaw, di ñaan Yàlla rek, comme bii rek ni mu ko demee woon rek. Ndax xam man daal, match bi daal géntu gu ma ko de, mais bii passé moom géntoon naa ko, te li ma ko géntee ni ma ko waxee noonu la demee. Mais xam naa ne daal tey daal bu ma laalee samay garab, gëm naa ne bu ma ko xoolee, score bi gis naa ko daal. Waaw, mais xam naa ne tey su guddi daal dina ma leer carrément score bi. Ku si nekk naa la message score bi. Waaw, comme bii passé rek waaw.
Moom mooy sëriñ bi. Bi passé wax na score, te score bi noonu la demee, te minute yi mu ko waxee si la bii duggee. Ñu dem xooli ji keneen, sama gars yi topp ma. Chef bi, ñu ngi siyaar.
Dellu ziar.
Kay tey.
Ça va?
Waaw, loo xalaat si ma si suba bi?
Ah, gagné. Gagné, benn mot rek mooy gagné.
Gagné kese?
Kese.
Amul leneen?
Non.
Score bi ñaata nga xalaat?
Du ma estimé nag, parce que buñ sous-estimé kii waaye égyptien yi, bu leen sous-estimé, mais gagné daal xam naa ne suba dinañ indiwaat.
Ana lan ngay wax supporter yi suba?
Ah, ñun ñëpp ñun nekk si ginnaaw Lions yi rek, te poussé daal, te xam nañ suba daal dinañ indi coupe bi.
Loolu daal nga gis.
Jeex na.
Amul leneen, sama gars yi. Ñu dem xooli keneen. Kii dafa mel ni supporter numéro 1, dama ne tël mbëkkanteeg moom boobu si suba ba léegi mu ngi indi ay mayo moom. Ci loo ne?
Sant Yàlla bu wér.
Yaa ngi am jàmm baax?
Sant, alhamdulilah.
Saa yi noonu nar a taxawal yooyu suba ak score bi ak match bi suba, loo ci xalaat?
Suba ndam rek, incha Allahu rabbi. Oui.
Kon daal ndam daal moom fanaanoon nañ ko daal.
Incha Allah, ça ira bien, incha Allah.
Ana lan ngay wax supporter yi suba?
Ah, ñun ñëpp ñu gënd si maye nag. Instant li des bëreetul de. Na ñëpp ñëw def ni Momo.
Mais dafa mel ni livraison yi instant bii nii jéem na wala?
Waaw, instant yow daanaka nice quoi, à partir de 12 heures dootuñu ko defati.
Mais daal desatul.
12 heures la, 12 heures la yem. Maa la ko wax.
Yéen a ko déggandoo, moom fu mu ne nii nee na jeexal na lépp. Ba tey ah, ñu xooli keneen. Kii nag moom instant bi flocage rek lay def, moom dafa floqué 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 ba gis naa fi sax ay caleçon yi ñuy floqué si biir équipe nationale, lépp si équipe Sénégal si loole.
Waaw, siyaar, sant Yàlla ku sonn rek.
Loo xalaat ci ma si suba bi?
Waaw, ak coono gi ñu ci daj nii, je crois tout simplement que xëy na dañuy jël lépp teg ko si loxoy Yàlla, te aussi sant suñu borom que ni Yàlla na loo xam ne daal li nga xam ne jël nañ ko muy suñu ñaq ak lépp loo xam ne def nañ ko ci tey muy bésu tay bi. Te ñaan Yàlla, alhamdulilah, ñu gagné final bi pour une première fois, ñu jéem a célébrer ko comme ni si nekk di ko ñax rek. Depuis presque 8 heures ba léegi gars yi ngi si xëy lekk, gars yi sax lekk sax taluñu ko. Waaw, mooy loolu, dañuy jékki-jékki génn, ñi dem naan ji café, ñi remplacer, ñuy dugaat, ñi def nii, xam nga gars yi di lakk de gauche à droite, mais lépp Sénégal la ko jar quoi. Au fait moo ko jar, moom moo tax ñuy xar suñ tàngu tubéy, moo tax ñuy def lépp. Te bu on est fier d'être sénégalais quoi. Au fait jaral nañu ko si bu fekkee dañuy fanaan sax, dañuy fanaan ba 2 heures du matin, te aussi incha Allahu rabbi dañuy fanaan, mais ndam la ñuy jëlee ci fanaan gi.
Ana lan ngay wax supporter yi?
Waaw, préparer rek, maa ngi ko doon benn. Aussi mooy comme li ñu wax rek, li ñu yàgg xamee, zéro violence amul amul. Surtout aussi ñu profité aussi occasion pour lancer un message solennel, mooy que ni bu ñu profité si foule bi pour ne sa di sàcc wala di tafuwaate wala dara, parce que nit ku nekk du bàyyi xel bu bis bu ko joie kiiwee, nu mu tudd sax, dabee bu ñëwee na carrément jël lépp, maanaam muy portable, muy pochette am, lépp teg ko, jàpp ne en fait équipe am moom moo ko jaral loolu noonu. Donc dañuy sàkku ndimbal rek, te aussi ñaan ci Yàlla que ni Yàlla bu yaakaar tas, te aussi ñaan Yàlla aussi que ni képp ku fa ñëw, waaw, te jàmm andi la fa, Yàlla na ko Yàlla saxal, te aussi bu la dara manqué ba bés ba ba suba ak jàmm incha Allah, te xam ne ndam day am.
Dafa leer sama gars yi, ba léegi nii fii si RSTV gis ngeen gars yi nii lañ ko nar a dundee suba si CAN bi ba léegi nii. Mais def naa man dafa am ku ma gisagul boobu léegi nu quoi. Ana anamu jinne ji, jinne ji, jinne ji, Ibu, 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 ana Ibu? Ibu dafa mel ni nekku fi de, Ibu nekku fi de. Mais nag gars yi gis nga, xoola, gis ngeen liggéey baa ngi nii ah. Gars yi nii lañ ko taxawoo depuis soo ba léegi nii. Gars yi mën naa ne dañuy joob lépp si préparé match si suba bi, finalu suba bi. Kon lii mooy won ne kon Sénégal instant bii nii final bi lu mu leen jaral mooy loolu. Saa yi ci naka mu?
Ndam rek, sant alhamdulilah.
Amaa may wax sa nee na ndam.
Ndam rek incha Allah. Waaw.
Dafa mel ni affaire yi da nga ko nar a fanaanoo de.
Incha Allahu rabbi, sonn nañ torop. Waaw, ki ñuy tasel ni am na 7 étoiles. Ñun war nañu mën a am benn sax. Gars yi dugal jom, fulla, fayda, ñu jël coupe bi incha Allahu rabbi.
Ana lan ngay wax joueur yi?
Jom, fulla ak fayda rek, comme match yi passé. Ñun moom on est tous derrière eux. Waaw, kontaan nañ si ñoom ba tey jii moom lépp dara, lépp dara ñaaw fi, lépp rafet na. Waaw, sant bu baax rek, yokkaat ñaan yi. Waaw, teel a yeewu fajaru wane da daal ndam yi incha Allah day ñëw.
Ana lan ngay wax supporters yi nga xamante ni suba dañoo nar a ñëpp nekk ci ginnaaw Lions yi?
Waaw, jàppaat rek, ñaanaat comme bi passé. Waaw, ñu mobiliser wu ñun ñëpp. Waaw, drapeau yi flotté si dëkk bi. Ñu jëli coupe bi ñëw incha Allahu rabbi.
Waaw, dafa mel ni drapeau yi may seen dëkk bi taaru, dafa mel ni fii lañ ko defaree, fii si MBS ah.
Waaw.
Mayo yeeg lépp. Gars yi maa ngi seen
defarul baaxul. Luñ fi defarul baaxul. Fii mooy MBS, maison mère. Multibras service, maison mère MBS.
Yéen a ko déggandoo sama gars yi, yéen a ko déggandoo ah. Gis ngeen liggéey baa ngi nii ba tey, yéen a ngi gis nii lii lépp mën naa ne si préparation finale bi. Mayo yaa ngi nii, mën naa ne si soo ba léegi ñi ñaa ngi dugg a génne lépp. Li ko waral mooy finalu suba bi. Kon cela veut dire que instant bi nii tous les Sénégalais mën naa ne ñu ngi si ginnaaw derrière ñi nga xamante ne ñoom ñooy Lions yi. Gis ngeen mayo yaa ngi nii, fii si MBS nga koy amee. Boo ñëwee ñu defal la flocage bu amul fenn. Yéen a ko gisandoo, lépp fii si MBS lay xewee. Kon nag sama gars yi, lii lañ leen indiloon si spécial CAN, di leen wax ne xam nga suba narul yomb. Lépp loo xamante ne nii supporters yi war nañ ko waajalee seen final bi nga xamante ne ni mooy suñu final sax ñun, nous les Sénégalais, mën naa ne lépp fii lañ koy waajalee ah, fii si MBS flocage. Képp ku soxlaa mayo, boo fi ñëwee di nga ko am. Képp ku bëgg mayo bu rafet, mayo boo bëgg, boo ñëwee di nga ko am fii. Sama gars yi, si RSTV ba léegi seen émission bi lañ leen indiloon tey si préparation CAN match si suba bi incha Allah. Yal nañu Yàlla may ndam, ñu dem ba beneen yoon sama gars yi.